Ak journal bi, xam nga, président de la République dafa jóge États-Unis d'Amérique depuis mois de mai wala sax la ko jiitu, wala sax président Diomaye bi muy doog a ñëw di agsi ci pouvoir bi, dafa am benn protocole bu am doole, protocole boo xam ni bu président bi daan génn ak buy dugg, dafa am protocole bu am doole bu muy am boo xam ni mën na sax ba impacté doxinu réew mi ci bis booba. Mën naa am ay services yu dul dox, mën naa am DG yu dul liggéey, mën naa am ay ministres yu dul liggéey, mën naa am, mën naa am, mën naa am. Ku dem xooli protocole bu retouru président, moo xam Macky Sall bi ak bi Diomaye di doog a toog, gis nga ni noonu la daan mel. Premier ministre, gouverneur, DG, leen ci DG dañuy bari. Bis booba lan lañ waroon a def? Est-ce que liggéey nañ? Est-ce que lan lañ perte ci ay temps? Président de la République, président Diomaye Diakhar Faye, supprimer retour de protocole bi nga xam ni jàpp na ni lii daal mënees naa wàññi yëfi. Depuis ay temps, yéen Sénégalais yi gisal ngeen seen bopp ni président amul benn yoon bu muy jógee tukki dugg ci réew mi ngeen gis fa président, ngeen gis fa premier ministre Ousmane Sonko, wala ngeen gis mu gunge ko ci tukki mi mujj yi. Waaye léegi nan la ay journaliste mën a nekkee ci réew mi dem ba xamuñu man, xamuñu loo xam ni man en tant que donga daara boo xam damay gëstu, boo xam ni ma xam loolu, te ñoom ñi xëy di ñu jox ay xabaar xamuñu loolu. Nan la ay journaliste mën a réeree lii ma leen wax ba xëy di bind leneen? Moo tax boo déggee Ousmane Sonko waxoon balaal presse bi, da nga koy mën a nangul yooyu. Muy presse bi, lan moo leen tax a jóg? Ndax détruire nguur gi fi nekk moo leen tax a jóg? Ndax salteel liggéeyu président moo leen tax a jóg? Ndax da ngay poser ay questions. Questions yi sax du la jaaxal, parce que depuis que présence su Pastef ci Sénégal, li ëpp ci presse bi, bu Pastef defee lu baax duñ ko bind, bu ñu amee lu ñu leen sosal ñu gonfale ko, bu ñu amuleen, bu ñu amul lu ñu leen sosal ñu maanu ci seeni mbir. Noonu lañ doon doxee ba ñu agsi pouvoir. Amul lenn lu ñu participer ci seenu doxin ba ñu yegg si li ëpp ci média yi. Waaye nag ki ci jaaxal leen Sénégalais kay mooy Walf Quotidien gii nga xam ni jàppoon nañ ni su munta ñàkk li muy bind bu neexut patriote yi mu nekk dëgg. Walf Quotidien daa waroon a bokk aw yoonam, bu doon ci aw yoonam la nekk, yoon wa nga xam ne mooy la voix des sans voix, mooy li muy bind lu mu metti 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 metteet patriote yi na fekk mu nekk dëgg. Waaye jàppoon nañ ni bokkul, warut a bokk ci journaliste wala quotidien yi xëy di bind, ñu gis leen ñuy bind di bind ay manipulation, wala ñuy bind ay caaxaan, wala ñuy bind lu dul dëgg, wala ñu bind ay sos, wala ñuy bind lu safaanoog li xew. Te ka fa nekk di journaliste jàpp nañ ko bokk, jàpp naa ne du benn soay bu buy toog di bind. Ka fa toog su fekkee moom umpule na lii ma leen wax, kon jekkatul jël, jekkatul seex di ko bàyyi foofu muy toog. Ndax su demee ba mënta xam ni protocole bu président bi depuis des mois supprimer nañu li doon accompagner président buy génn ak buy dugg, su fekkee mënta am xabaar yooyu, Walfadjri waratu ko bàyyi, wala quotidien bi bu dee Cheikh Niass ko moom, wala moo ko jiite, wala bu dee moo ko moom ba léegi, loolu jar na cee waxaale. Bu fekkee Cheikh Niass ko moom ba léegi, waratu faa fanaan. Waaw, bu dee Cheikh Niass ko moom ba léegi. Am na ñu bari ñuy wax nag, fu ma leen fekk ñu wax ko, mën leen bàyyi leen loolu, lu ngeen di wax loolu du dëgg. Muy depuis avant élection yi ba léegi dañoo wax ni booyub Amadou Ba, booyub Amadou Ba moo nekk ci journal ba di bind. Am na ñu koy wax, mais gëw ma ko. Waaye bu ngeen seetloo depuis 6 wala depuis un an, da ngeen dem xoole ji À la une quotidien bu Walfadjri, Walf Quotidien, lan lay bind ci état bi? Da ngay mën a xam kon li gars yi di wax ci mbedd mi ak li xew lan la. Waaye daal su ngeen bëggee dégg dëgg, mooy am na ay xibaar yi am ngeen di ko bindee nu mu ameewul. Sénégalais yi toog di leen xool ak seeni bët, xam nañu li ngeen ci jublu. Waaw, xam nañu ko. Ndax boo dee bind, waa bindal leneen. Président dafa am fu mu demoon, am na lu fa xew. Xanaa dooni ma umpule nga la xew ca demuk président bi ak dikkaat gi. Xanaa dooni ma umpule nga ca li la fa xew ak la fa lañ fa def. Amul lenn looy bind lu dul di ñu wax protocole bi dañoo seetaan Ousmane Sonko, dafa yaraax, dañ koo boycotté, gouverneur rek ñoo ko teertu. Loolu ay caaxaan la, ay manipulation la ak lëndëmal askan wi la, du leeral askan wi. Waaw, te du dëgg itam. Gis naa nag ay nit yu bari jàpp ci, waaye loolu du sax njariñu réew mi. Ousmane Sonko teertu jëna président, teertuwul président, loolu ay détail la. Te fii ngeen nar a nekk di caaxaan, nekk ci seen détails yu ñàkk fayda yi, ba président ak premier ministre bi ak gouvernement bi ñu nekk développé réew mi. Gàcce la sax ngay def journaliste, nekk journaliste yore façon maanaam melokaan bi, ak gàcce la. Mbokk yi, loolu moo nekkoon li nga xam ni mooy li ñu doon démentir, li ñu doon démentir ci li journal bi bind wax ni du dëgg. Depuis des mois, président supprimé na protocole bi ko doon topp, bi ko doon gàttandoog, bi ko doon gunge, ndax bari gu mu bari, te mu jàpp ni ñooñu ci moment boobu am na leneen lu ñu war a mën a defi lu jariñ réew mi, waxuma laa ñu ñëw di ko teertu war ñu koy gunge. Loolu nag bu ko ab dongab daara xamee, wax dëgg Yàlla, te ab journaliste xamu ko, kooku waratu la nekk koo xam ne dañ lay bàyyi ci journal ngay bind. Su fekkee nag xam na ko nii ma ko xamee moom, kooku laa xamul moom lan la. Waaw, kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon andi ci li nga xam ne mooy mbir moomu. Bouba Ndour, bala ñoo ñëw ci loolu, après discours Ousmane Sonko, ngóor si ñu naan Mor Mbacke, dégg naa sax day jaay ndox, maanaam day faj, nee nañ day faj,